Puissance.
Di ci sol jasneer.
Puissance sol jes ne te ça fu mu sañsee rek jonga may daanu ndekete yoo kële ma nga ca sedd ba xamoo nu mu def ba am alal jooju, yow nga ñëw di ko fooye. Yooyu yëpp ay forme war la, mami.
Yaawa, ñooñu dama yaakaar ne wor dafa taxaw ci ambassade ba ñaan visa jiitu leen. Dem ci aéroport ba wàcc, teeru leen, teral leen, ànd ak ñoom dëkk di leen fay li bul. Yaawa, buñ la waxee ñoom li ñuy dund ci doomu wor nga bàyyi àdduna. Dama am nit koo xamante ne ba léegi maa ngi koy massawu di massawu fameem. Sama du ma ne sama yoon nekku ci, ndax jullit bu nekk la dal sa moroomu jullit sa yoon a nga ca.
Dëgg la.
Waaye wax ja tem ak TFM dafa doxoon, dafa waxoon taxoon rek mu dox ba teer ci samay loxo. Ndax ku dem bañ ne la regroupement familial, nga dem di defi test ADN, ndax ku ne xam na ne États-Unis léegi dafa changé. Nga yegg ndeke yow ñeenti bant yi la Yàlla jox lépp, Yàlla def na moom yow sa nux na ndax neex conjugué wu ci ADN kenn.
Subhanallah.
Xam ngeen ne loolu metti na lool. Ñu defal leen test ñoom ñëpp, ndeke ñeent yëpp juróo ci kenn. Ba tey presque SDF la, kenn xamul sax daanaka ci lan la nekk. Wor yi bari fa lool, am na ci wor yoo xam ne fii la ñu koy tàmbalee. Ndax fii ngay nasee wor yi takk ko teg ne su ma yeggee salaam maaleykum maaleykum salaam, ndax xam nga li may wax naan ñun dañoo yor dictionnaire sunu kër di wëraan di àbb kaye 32 pages bu ñu jàngee ba pare. Ndaxte Ibra italien ak Ndey Xadi danoo yee woon, c'est-à-dire Daaray Kocc daf ñoo yee ci lépp lu war a xew. Mooy que ñoom li ñu la doon jàngal mooy demal ci kanam, ñoom Assane loo ñëw mottali ko. Wan la ne la jamono ngi ñëw, àdduna nii lay doxee. Am na fa góor goo xamante ne ma nga ca kaso ya tëdd. Mënati naa bañatee gis ay mbokkam fii. Ka ko war ku ko jege la. Jabar lay doon, rakk lay doon, mag lay doon. Yaawa daf ko tënk ci jabar, ndax jabar ji nga takk ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad, jële ko Sénégal yóbbu ko bitim réew. Ndax bu ñu fàtte ne bitim réew ba ci Mauritanie gi bitim réew la, ba ci Gambie gi bitim réew la, ba ci Abidjan gi ma dëkk bitim réew la. Mu ne cëpp wàcc ca aéroport ba luqi bëtam teg ci keneen kum jàpp ne moo la ëppale. Te day soog a egg si, xamagul réalité yi dëkk ba, déggagul làkk wa, déggagul leneen. Waaye déggoon na fii ci Sénégal ñu naan xaalis ba dañ koy for ca garabi pom ya. Modou Fall mi xam nga ne boo ko xoolee toogaayam bu yàgg bi Sénégal, xam ne xaalis kenn foru ko ca garabi pom Italie. Nekkoon ba tey dellu na. Addis bu neex bawu ko fi. Nga egg cenc maayin yow waa ji nga commencé ak moom. Beneen bi ci topp mooy ñiy wàcc Amérique ñu ci ëpp, mbaa xam nga ne 911 seen kër yi lañ koy jàngee soog a dem. 911 coupe bi tëgg kubéeri cin. Ñoo ko dàq ñi doon supporté bi coupe bi ñëwee. Dañuy egg Ndar la ñuy taxaw, nga taxaw Ndakaaru, ñu tàllal ba caaka njaay tëgg ñaari kubéeri cin, wooteel la, yuuxul la, wala 911 mu génne la ci biti. Ndax ñëw nañ ba toog. Yaawa góor googu su génnee ban nit lay doon? Kan lay doonati? Ban xeetu dund la mën a am? Mais ni ko fa jigéen di defee, góor a ngi koy def, ndax góor a ngi fiy takkee jabar. Wan ay waajuram ne leen man damaa takk jabar ngir dem sëy ak moom, ngir mu jural ma ay doom, ngir mu defal ma lii. Dem ba yegg foofa di ko jaayloo boppam, dugal ko ci circuit bu mu xamul woon. Mu nekk fa ba dem ba laay fam yàqoo fa. Mu dem ba loolu mu tàmm ko, dem ba xaalis boobu nekk ci moom, mu bëgg wala mu bañ daf ciy nekk. Parce que xale bu ndaw moo neex a domte ci sa bopp ba li nga bëgg rek lay def. Du xamagum ne moom mi ngi yàq boppam bala mu ci rendre compte mu trop tard. Waaye beneen bi ci topp mooy yaawa. Sa rakk ngay bokkal ndey ak baay dem tukki, mu ne grand baa ngi ci kaw wala femme baa ngi ci kaw. Mais femme bi dafa tàlli wutan, su tàlli woon yóbbu ma. Ndax fa mu nekk am nay kayit, mën na maa yóbbu. Nga bëgg lu neex sa yaay, ngay wakkas wakkasi di wakkas wakkasi ba yóbbu ko. Bu yeggee la muy dëkk jaf mooy jaay la jiñkatub dorog. Man gisoon naa fi xale bu góor boo xamante ne ba nëga ni nii may wax ni jàpp naa ne mi ngi ci kaso bi. La ko fa bàyyi ñoom dëkkandooloon ñoo ko fa tëjlu. Ci taxi bu mu yoroon di ko dawal, commencé di leen ëpp wërsëg comme li nga wax léegi. Wërsëg Yàlla moo koy maye. Am na ñoo xamante ne nangu nañ keemtaan. Tey li tax ñu bañ Mami Diop mooy Mami Diop dafa dégg olof. Mais ñoom bu ñu déggoon olof dañ naan man li ma Yàlla may, mais nanguwuñu mu def ko ci mami. Parce que ci ñoom rek la ko war a def. Te xamuñu ne Yàlla siècle bu mu dugg génne ñu leen jommal ñoo xamante ne mënuñu leen a fay. Te xam nga dafa am loo xamante ne nii tàkk-tàkk la boo xam ne teg ci sax mat rek mu boyaale ko. Am na ci ñoo xam ne seeni xel dem na ña nga fa di drogué wu. Te jigéen a leen ko teg. Wala góor a leen ko teg. Wala seen àdduna yàqu na. Ma toogoon fii wax la ko, xam nga àdduna juróom-ñaar lu ci gën a bon yaaw. Nijaay yi porox ndoox. Day toog fii ne xott ci réew mi bokk association ma lànk tekkee ma ñorul, nga ne ca sedd ba nekk ca polonzo ba daw ba jeexal. Toog ca glace ga ba sa lépp bañ. Say siddit yëpp a naan kàdd. Nga xam ne yow yor soxna sa xalaata toog. Mu toog fii loo liggéey yónnee ko. Saako ceeb bi yaa koy jënd. Yaay fay ndox mi te doo ci sangu. Yaay jënd lal yi te doo ci tëdd. Yaay ngénte doom yi nga xamante ne bañ koy def fekke woo. Yaay dëj ñi dee te fekke woo. Lépp yaa koy def. Béy bi ci kër gi sax su matoo ñun la dañ ko war a yóbbu hôpital. Nga def lépp ba mu teeral. Ñun la kër ga ñu la tabaxal. Boo ko gisee na mu mel. Dem ba tëngee ñu jàpp kër Buuba Nduur ga nag naan ko ray tay mëy.
Zëy photographe moom ñoo koy dàq.
Maa la ko Maa la ko
ku yàlla bind. Boo xëyee nag sa WhatsApp bi moom day bloqué, ndax 90 photo di nga ko gis.
Ci këru jàmbur.
Photo yi nag da ngay rêvé rek naan su ma yeggee ba dugg. Mais ban moo gën a nekk war nga wàcc bitim réew ànd ak sa jëkkër, ngeen nekk jigéen ak góor, ngeen di sëy, ngeen di 50-50, ngeen boole la ngeen am. Mais yow ngay jigéen takkaat sa ndigg di tabax kër gi nekk fii, su kër ga yeggee mu takkub ñaareel dugal ca biir, boole la ak tàggu la, jël la ñuy fay xale yi lépp di ko toogee ko fii di nunux na nax neex, boo ko woo téléphone mu coupé la.
Macha Allah, jërëjëf mami Alima.
Dëgg la, parce que nag gis nga ñi nekk bitim réew, ñu ngi dund yu méttee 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 méttee, waaye comme mami dafa laal rek góor bi damay.